Bakk na ko wala Serigne Saliou barke diwaan lay mere yow de Baay Saliou. Serigne Saliou kenn nga, amoo ndand yow ci xarnu bi, amoo ma ci xarnu bi, naatal nga yow xarnu bi, Serigne Saliou kenn nga.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu taala ala ashrafil mursalin sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Salli ala saalihi wa huwa muslixu assaadiqu sidqu salaatan tuslixu. Jërëjëfati Sëriñ Saaliw, jërëjëfati Sëriñ Saaliw. Yërmandey Sëriñ Béthio yàlla na sotteeku suñu kaw. Sëriñ Moussa, ñu ngi lay ziar bu baax a baax a baax a baax, di la bége, di ziar mboolem mbokku taalibe yiy dégg sunu kàddu yi ak mboolem jullit yi. Di ñëwaat tey jii ci waxtaanee Sëriñ Saaliw, ndax kooku day waxtaane ko rek mooy njariñ, ndax mooy Cheikhul Xadim. Waaw, tey jii thème bi ñu indi woon ngir waxtaane ko, sëñ Moussa, mooy nan la Sëriñ Saaliw doonee ndimbal mucc àdduna ak alaaxira ñeel mbindeef yi, te lan yan jumtukaay la Sëriñ Saaliw jëfandikoo ci lu nu mën a xam, ci lu nu mën a xam, yan jëfandukaay, yan moyen, yan sabab la Sëriñ Saaliw jëfandikoo ngir muccal jaam ñi àddina ak alaaxira. Ndax Yàlla de lépp lu muy def da koy utal sabab, waaye nag ci xudratu ak iraada lay amale lu ko soob. Waaw, Serigne Moussa, loolu moo nekkoon question bu njëkk bi ci tàmbali waxtaanee Serigne Saliou ci bile fànn. Waaw, jërëjëfati Serigne Saliou, jërëjëf.
Barkeb Sëriñ Saliou Mbacke. A'uuzu billahi mina sheytaani rajim. Wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha mina sheytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazati shayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Jërëjëfe Sëriñ Saliou Mbacke, jërëjëfe Sëriñ Saliou Mbacke, jërëjëfaat Sëriñ Saliou Mbacke. Asalaamualeykum wa rahmatullah, sëñ Jili, yow ak suñu mbokku taalibe yi nga xamante ne ñu ngi ñuy suivre fii ci diwaanu Salihin. Maa ngi jóg fas yéene joxe ay tontu ci laaj yi nga xamante ne danga ko laaj jëmale ci suñu sang, suñu yaakaar tey ak ëllëg, sunu Sëriñ Tuubaa, muy Cheikh Saliou Mbacké. Waaw, waaye sa laaj dafa riche, ndax ci sa introduction rek da nga ne ñu dellusiwaat waxtaanee Serigne Saliou Mbacké, te jëmm joojee ko de waxtaanee ko de mooy lépp. Waxtaanee Serigne Saliou mooy sababu bépp yiw. Yow de wax dëgg Yàlla dangaa defam kàjji, ndax lu Serigne Saliou digle ca nga tëb dal te fekkewoo ba mu koy wax. Masalan ci atum 1995, 22 fan ci weeru Chaban, mooy ayub bisu màggalu Daaru Muxti, ci lañu sëriñ bi doon yeewi ca Touba, ci woote bi nga xam ne woote woon nañu ko, muy woote bu siiw bu ñëpp xam. Gars yi di ko tënkee ci jox leen ma ndaw ñi ma def ci ñoom li Sëriñ Touba doon def ci man, donte yoo yelloo ma ko ma barkeelu ci ñama woowoon te ñu wuy ji woon ca waxtu woowu saayir jóg dem ba mu leen tërbiya, tarxee leen, tasee leen, toftal leen ngërëmal Yàlla ba di leen yeewi, ci li leen digaloon ñuy waxtaanee Sëriñ Tuubaa, muy Sëriñ Saliou Mbacke. Bokk na ca kàddu yi mu yëkkati woon: yoon wañ leen tegoon te ngeen xam ne mooy yoon wi, su ngeen delloo na ngeen ci nekk te nekk ko fa, muy bëgg Sëriñ Tuubaa ak sopp ko, di wax ci moom, di jëf ci moom foo toll. Loolu mooy dëgg-dëgg murit, te lu ci waaye tàmbali mën naa sakkan a sakkan ba indi lu ko ëpp.
Kon sëñ Jili, bu fekkee sa introduction dañoo dégg nga def ab junj ci ngëneele waxtaanee Serigne Saliou Mbacké mi Serigne Touba, dañuy daal di xam ne kat ndimbalam li agsi na ci yow, agsi na ci ñun. Occasion la nag ci ñun ngir ñu jëfewaat ndigal loolee, ndax suñu borom bu defee ci yow ay mbiram, def ci yow mbaaxam, def ci yow ndimbalam, day baax nga yëkkati ay kàddu seere ko. Ni ki addis ba rek, attahaddasu bi nixmatillaahi shukrun, wax ngëneeli Yàlla yi akuk cant la. Ak cant da cee bokk. Ginnaaw bi nga reconnaître xéwal yi la suñu borom defal, ngay yëkkati ay kàddu cant di firndaal ndimbal li, di firndaal yiw yi, di firndaal tawféex yi la sa borom defal, ngir feeñal màggam gi, ngir feeñal ni yow mi kat doo dara, lépp moom. Te ñun murit, Sëriñ Tuubaa ñu defal lépp. Kon waxtaanee ko sant sunu borom la. Sant nag dafa bëri ay pàcc: lii wax lay doon, lii jëf lay doon. Jëf cant gi bokk na ci bernde, bernde rin yi. Waaw, comme niñ ko xamee rek, suñu sang bi leeral ñu ko, muy Cheikh bi, xamal ñu ne ak cant ginnaaw wax ji jëf la, waaye laatoo wax ji yëg la. Yëg gi mooy nga rek reconnaître les bienfaits de ton Seigneur, li la Yàlla defal. Ñun ñi nag ci loolu la ñuy sukkandiku pour mën laa tontu, ndax suñu borom bind na ci Alxuraan: inna lazina yaktumuuna ma anzalna minal bayyinaati wal huda ba'da ma bayyannaahu fil kitaab ulaa'ika yal'anuhumullahu wa yal'anuhumul laa'inuun. Ñi nga xamante def naa ci ñoom samay ngëneel, ñu koy nëbb, ginnaaw loolee ba mu ko leeralee nit ñi ci Alxuraan, ñooñee kat maa ngi leen di rëbb ak képp ku mën a rëbb. Wax ji it dina barastiku, dina àgg ci ba wal asri inna linsaana la fi xusr. Waaw, suñu borom junju na ci Alxuraan ne nit ñëpp a ngi ci perte, perte ngi. Ndax lan? Melokaanu jamono ji nga xamante ne saar woowu dafa mën a fireeku ci bépp anam ci xarnu bi ñu nekk. Kon waxtaanee Sëriñ Tuubaa ngir gën koo xam yella na, ndax day ndimbalu suñu borom. Yeggaat nañ ci àddis buy wax: yaa ayyuhan naas kullukum daalun illaa man hadaytuhu fastahduuni ahdikum. Yéen nit ñi day, yéen ñëpp ñu réer ngeen, ba mu des ñi nga xamee man maa leen gindi. Sàkku leen sama gindiku, ma gindi leen. Kon aaya yi ñu wax, bayit yi ñu wax ak xaddis yi ñu wax, lépp day dellu ci waxtaanee Serigne Touba mi Serigne Saliou bi nga xamante ne mooy ndimbalu jaam ñi tey ak ëllëg. Waaye mënoo wax ci sëriñ bi ndimbal li mu doon te waxoo ci jëmmi sëriñ bi. Bu ñuy wax ci jëmmi sëriñ bi nag, wax taarixam ak cosaanam sax mën nañ cee bañ a sori, ndax li ci nit ñi wax saa su ne dafay doy sëkk xam-xam. Waaye saafonte gi ñu saafonte ak jëmm ji moo ñu yóbbu mu xamal ñu ci ay meloom, xamal ñu ci ay mbóotam, ba nu xam ne kii moom mooy le relais de transmission de la miséricorde divine ci suñu jamono. Maanaam bu ma koy wax ci waati wolof, mooy koo xamante ne mooy balluwaayu yërmande Yàlla ci mbindeef yi ci xarnu bi. Waaw, mooy aynu rahmaani, aynu rahmaani rabbaaniyati gi ñuy wax, maanaam bëtub yërmande Yàlla ci kaw suuf mooy jëmmi Serigne Saliou Mbacké. Ndax daa doon Xaadim Rasul, Xaadim Rasul doon salaatu wasalaam, salaatu wasalaam jëlee mbóot ma suñu borom, ndax Yàlla képp ay yërmande. Waaw, tegtal bi mooy sunu borom ba mu namee wàccee ku ko wutu ci kaw suuf, te waxoon ko malaaka yi, boobu fekkoon na amoon na mbindeef yu jiitu woon ci suuf di def naka seen dul noonu, ñu suñu borom sàkkoon, ñoo xam ne nekk nañ fi def naka suñu noonu. Yàlla toog ba waxtu mu bëgg ab wut ab kuutaayam ci kaw suuf, koo xamante ne bu fi ñëwee mooy jëmmal màggam gi, yërmandeem gi. Ñu dellu ci aaya ba: iza sawaytuhu wa nafaxtu fihi min ruhi faxahu lahu sajidin. Dafa ne sunu borom dafa ne malaaka yi dajaleen, ne leen: man kat damaa bëgg samp jëmm joo xamante moom mooy wutu ci kaw suuf, di sama xalifa, nekkal ma fi, di sama baat, di sama loxo. Jëmm jooju nag, su ma ko melalee ba noppi, ba jël sama ruug yi wal ko ci moom, yéen malaaka yi na ngeen rot su jóotal ko.
Muy secret boo xamante ne Yàlla da koo def, ndax daa tën sunu maam Aadama ba pare am lu mu jëlee ci jëmmam def ko ci. Te taxul sax nag loolu jóge fa Yàlla, mais day mel ni lu mu fa wasal la ci baatu wolof, maanaam di tajaliyaat ci baatu arab, di li ñuy wax irradiation ci baatu tubaab. Ñoo xam ne sunu borom fa mu nekk daa sànni leer gi mu wàcc ci jëmmi sunu maam Aadama ba pare di ruuga ci ruug yi, li taq ci jëmmu maam Aadama, li taq ci suñu borom. Loolu moo ko may mu am maqaamay malaaka yi di ko sujjóotal. Ndax bu ñu xoolee jëmm ji nii mbindeef la, waaye bu ñu xoolee ca biir keneen bi dafa nekk. Loolu yi la Seydina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wasallam donn ci melokaanu ruuxul xuds. Te Sëriñ Tuubaa ne moom moo donn yonent bi sallallahu alayhi wasallam arfin bi arfin. Buñ koy wax pencu Médine ya ak Kaaba ak Màkka ga ak dëkk ba taxut ñuy wax. Buñ koy wax mbootu biiram yi nga xamante ne mooy l'essence même de la religion, moom la Sëriñ Tuubaa donn ci moom, mooy anam gi nga xamante ne moom lañ ko xamee ci anamu ruuxul xuds, muy sirrul asrar, muy mbóoti mbóot yi. Salaatu wasalaam ci ruuxam nga ca la suñu borom sàkkee bépp arwaax, nga xamante ni ruugu nu sàkk sa mbóoti biir la koy dundal mooy leeru Seydina Muhammad Rasulullah. Moo tax salaatu wasalaam nekk ci mbindeef yépp. Loolu yi ba Sëriñ Tuubaa doon ne mbootu salaatu wasalaam la doon naale loolu. Waaye sëriñ bi de moo ñu bindal ne moom mooy sëriñ bi. Lin xaadatil ujooru wal masaaliyu bi tey wal jës bi wa inni saalihu. Wa inni saalihu googu moom ñun ñii de amuñu ci firi bu weesu ne man maay saalihu, te saalihu ñun kenn lañ ci xam muy Sëriñ Saalihu Mbàkke. Te bi mu fi ñëwee uutu na ko ci liggéeyam bi ba mu wóor ñu ne kii mooy kee. Léegi nag kon Sëriñ Saliou dafay mel ni ñun buñ ko doy xool du xool jëmm ji nii dinañ gis doomi Sëriñ Tuubaa, waaye buñ duggee ci baatin ba Sëriñ Tuubaa lañ fay fekk. Te baatinu baatinu Sëriñ Tuubaa salaatu wasalaam la, baatinu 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 salaatu wasalaam suñu borom la, ndax muy ruuhul quds. Kon sëñ Jili, comme ni ma la wax nii, sa laaj bi daf ñu jañse ci ñu gëstu jëmmi Sëriñ Saliou ba xam ki mu doon laata ñuy mën a wax moom ni mu ki ndimbal li mu doon ak na mu dimbalee. Moo tax njort naa ne vidéo bi introduction lay mën a doon boo xamante ne dañuy dem sur les traces de l'origine et de la réalité spirituelle de Serigne Saliou Mbacké. Maanaam dañuy def ay dab dabaatal ci nin xamee lan mooy cosaan ak lan mooy mbootu jëmmi Serigne Saliou Mbacké ngir mu mën a taxaw taxawaayu ndimbalu sunu borom ci kaw suuf. Ndax kuy dimbali ni kuy dimbali mbindeef yi fa Yàlla, am nga noo wuutoo sa borom ci mbindeef yi. Waaye loolu daf ñuy yóbbu ci xam-xamu ñu gëstu lan mooy insaanul kaamil. Serigne Saliou Mbacké mooy al insaanul kaamil. Kon série vidéo yi nga xam ne ñu ngi koy def nii ci leeral lan mooy insaanul kaamil ci saayaram ak ci baatinam ak ci baatinu baatinam, ci jëmm ji ak ni mu nekkee ci univers bi. Waaw, kon xam naa damay taxawlu fii incha allahu taala ba beneen vidéo bi ñuy def. Waaye ni ma la ko mën a xamalee daal que thème bi nga laaj ni daf ñoo yóbbu ci balaa ñu lay mën a tontu ci ndimbal li ñu wax kan mooy Serigne Saliou Mbacké, te Serigne Saliou Mbacké ci ñun mooy l'homme universel, mooy al insanul kaamil. Maa ngi lay jox di daje ci suñu prochaine vidéo bi ñuy def. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.